Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, est-ce que xam ngeen ne am na ñoo xamante dañuy faral di wax naan sëriñ bi demoon nekkul ne moom moo dellu si waat? Am ñoo xamante ne sax dañuy wax naan ki demoon laataa moo dem, la mu doon bind dafa dëppoo woon ak alxuraan ak sunna lu ci ëpp. Waaye nag ginnaaw bi nga xamante dafa dellu si, borom rasta yi moom moo ko dévier ci yoon wa nga xamante ne moom la nekkoon. Moo tax loolu nag dafa juróon benn waxtaan bu am solo boo xamante ne dañ ko cee def, moom lañ leen bëgg a dégtal. Am na solo lool. Kii di ko def nag dafa bokkoon ci yoon wi, ci ñi nga xamante ni duñ julli, duñu woor, duñu dem Màkka, duñu joxe azaka, ci la bokkoon. Buñ ko dégloo dinañ ko xam.
Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Cheikh Abou Jamil, ñu lay siyaar bu baax, di ñaanal waa Daaru Sunna, di ko sàkk si ñoom. Cheikh Abou Jamil, man de wax dëgg Yàlla, lii avant sax may laxasaay, daana toog si samay maam, ndax tey su ma waxee samay maam, tey sama famille, maanaam ñëpp moom, man dama juddu xamee ñi ma meññi ak ñi leen meññi, ñoom ñëpp ñu nekk si murit. Xaw ma sama beneen maam bu nekk si leneen, man ñëpp moom murit laa leen xamee. Ñëpp sama maam, sama famille daal murit, gisuma si ku doon leneen lu dul murit. Benn bi sama magu maanaam maam bu jigéen, jëkkëram moom dafa bokk si ñi nga xam ne dañoo toppoon Sëriñ Gaawaan. Sëriñ Gaawaan ba muy nekk maanaam Gaawaan bële, Gaawaan bu mag ba mooy ceytu, yaa ngi dégg, fa leen jógee ñëw sanc si maanaam tey Gaawaan bi mooy Gaawaanu Daaru Salaam. Foofu lañ ko moom si taalibe la bokkoon, ñu mu ñëw foofu ñu xalal ko këram. Këram mi ngi nii si gaar ki Gaawaan Daaru Salaam. Moom dégg naa si moom mu wax loolu tamit. Sama maam bi jur tamit sama yaay, toog naa moom tamit bu ñu waxee mu ne ah, yéen da ngeen di dem Touba rek, wala sëriñ bi nekkul Touba. Yaa ngi dégg, moom laa doon toog muy dégg maanaam tey histoire bu ñuy maanaam tey yóbbee maanaam sëriñ bi ñi ko fekk woon, sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallou, yaa ngi dégg, ah, sëñ Mbacke bu soxuma, yaa ngi dégg. Ñeneen ñi dañoo waxoon ne buñ ko wax maam Seera Fall ak sëñ Gaawaan, parce que ñooñu dañoo xëroon oto bi ko yóbboo. Dañoo wax naar bi leen joxoon otoom sax Jurbel la dëkkoon, si naaru Beyrouth yooyu la xawma. Mais moom d'après si li may dégg si ñoom, ñoom d'accord ñu woon ñoom Jurbel bal sax. Ñoom boo xoolee waa kër sëñ Basiru, maanaam tey seen mbir lu bëri Jurbel la, ñoom fa la ñuy gàmmoo. Waaw, sëñ Muntaxa bii nii Jurbel sax lay gàmmoo, la doon gàmmoo. Waaw, moom mbiram yu bëri magal Touba sax lay dem Jurbel, wàññeeku waat dem ñëwaat, du jégg sax Touba sama. Te yoonu murit moom moo jaxasoo, moo doon yoon boo xam ne dafa jaxasoo. Pas-pas yu du benn pas-pas, ay pas-pas yu bëri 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 ñoo si am. Boo dee seet, ay pas-pas yu bëri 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 ñoo si am. Mën naa la wax benn, ñenn ñi dañuy wax ne maanaam tey bu dul Mbàkke di Faal. Dañ lay bëgg a wax si misaal boobu, di la wax ne boo fekkee ñaari nit yu wër garab, xamoo kan moo si jiitu. Maanaam dégg naa ko si Baay Faal, ñoom dañuy prôné ne maanaam Maam Seera Faal mooy mbir mi. Dafa da dafa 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 puus sëriñ bi rek pour nit ñi gis maanaam tey sëriñ bi nii, wante mooy doxal yoon bi. Am na ñu ko gëm, am na ñoo xam ne dañuy kennal sëriñ bi, kennal sëriñ bi, di wax sëriñ bi mooy Yàlla subhaana moo wàcc, moo ne sëriñ bi xissa boobu ñuy wax ne Yàlla bu ko neexee mu wàcc si kaw suuf, am fi soxla, subhaanallah, am fi ay doom te du ko tere mu doon Yàlla. Yaa ngi dégg, am ñoo xam ne tey maanaam danoo modéré. Ñoom xam ne sëriñ bi du Yàlla, wante dañuy wax ne sëriñ bi moom maanaam tey mooy xawma mooy mu jaddit, mooy mu jaddit. Yaa ngi dégg, mooy ñëw wala rénovateur, xawma rénovateur. Yaa ngi dégg, ak ñeneen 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 seen pas-pas yi maanaam mënoo comprendre, yow mënoo comprendre. Ba si bërëb yi dëkk yi sax dañ ciy am yenn pas-pas wuteeg ñeneen ñi. Kon mu pour nga karaalil fa ko nii carrément.
Wallaay, maanaam tey boo si doon bind livre, lu livre bu jaxsaane lay doon.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh, ñu ngi lay fay nuyoo, di la ziyaar, di la ñaanal jàmm. Alhamdulilah, macha Allah, sa audio yi am na solo vraiment. Li nga wax noonu, man yàgg naa ko dégg ci ay ustaas sax, man laa ko doon déggee ne ki nga xamante ni moom moo demoon dellu siwul. Loolu benn wax la, dégg naa ko. Naka noonu tamit waxaat nañu beneen wax, moom mooy que ne ki demoon tamit ba mu ñëwee, kii moo ko dévier, mooy borom rasta yi, moom moo ko dévier ci yoon wi nga xamante ni moom la nekkoon. Ndax li nga xamante ni moom la njëkk a bind bëriwul woon ay njuumte, donte amoon na ay njuumte, waaye bëriwul woon ay njuumte. Waaye ci mujjantel gi nga xamante ni dañ koo dévier ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo wax loolu. Léegi ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo wax ne dañ koo dévier, exemple ñu joxe ci misaal ci yeneen téere yi nga xamante ni daf ko mujjee bind, nga xamante ni mooy comme lu mel ni Xaatimatul Munaajaati ak yeneen yooyu nga xamante ni daanaka ay kufriyaat moom moo ci nekk, ay wax yoo xamante ni wax yu ëpp yu jéggi dayo. Loolu moom moo loolu bokk na ci li sabab taalibe yi nga xamante ni ñoo mel nii la ñu mel ni ñu mel nii, parce que téere yooyu noonu moom moo leen wàcce yoonu Yàlla subhaanahu wa taala, parce que téere yooyu noonu li ngay junj noonu daf faa nekk, muy di ko gëmloo ne moom, di gëmloo boppam ne moom du dee, di gëmloo boppam ne moom du dee. Waaw, te Yàlla subhaanahu wa taala dong moom moo fi sax, moom mooy ki nga xamante moom moo dul génn àdduna. Bañ ne ko ba sax boo leen waxee ne kullu nafsin zaiqatul mawt, Yàlla wax loolu, ñoom li ñuy wax dañ naan la sëriñ bi yorul nafs.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaat. Amin wa iyaakum. Abu Jamil, loolu moom bëri na, maanaam tey ñu koy ngurnguru ci suuf, ñu koy murmure ci suuf. Beneen bi, boo utiliser maanaam tey ci seen maanaam xissa, ci seen xissa ñoom, soo utiliser xissa yooyu nga maanaam nga dawal sa xel, maanaam tey day bëri ay lënt, te loolu maanaam teeg boobu da nga koy gëm, da ngay gëm ne ki demoon maanaam ñëwul. Parce que comment ça fait que nit ki maanaam tey moom musul muur kanamam, yoroon sikkim bu mag, yaa ngi dégg, daal ñu jëlee ko fi yóbbu ko, mu ñëw maanaam muur kanam gi, yaa ngi dégg, ba pare ñu maanaam dugal ko ci benn kër, def ko résidence à surveiller, ñu koy seet maanaam tey lii te ñooñ duñ ko jege. Léegi tamit d'après si seen xissa, heure bu doon génn maanaam tey di génn, dañuy wax ne ah, sëñ baa ngi ñëw, ñëpp maanaam sukk ci suuf, ñëpp sukk ci suuf, du jox kenn loxo, du wax, du waxal kenn. Yaa ngi dégg, mag yi ko fekk maanaam tey nettali nañ xissa boobu. Kon loolu maanaam tey dalay firnde tamit ndax est-ce que kii changé wuñ ko wala maanaam demewul neneen. Beneen bi ndax mooy gëmuma na maanaam tey maam Serap Fall def na maanaam contribué na pour maanaam tey changé ko comme ni nga waxee noonu, lu dul ndax loxoy colon yi, loxoy colon yi mooy mi ngi si. Ndax xamoon nga Sénégal tey yenn téere yi nga xam ne da doon wax tawxiid nangu ñu fi woon ma dugg fi, lu dul maanaam tey yenn maanaam tey xuraafaat yi, yenn téere yu am xuraafaat yi, wala tey yenn nit yi nga xam ne dañuy wax wàllu tasawuf, di wax fii, di wax wane seen xar baax pour maanaam ñu noot nit ñi. Il fallait que maanaam ñu jël ay pion teg leen ko, ñooñu noot nit ñi, ñu mën a noot ñooñu. Colon yi moom seen loxo maanaam mosul génn si loolu. Ah, maanaam politique boobu lañ doon demee, parce que pour ñëw maanaam conquête, def conquête, di def ay lii, il fallait que maanaam jàppatuñu woon nit ñi, mais il fallait que maanaam tey ñu utiliser maanaam nit ñi par rapport seen xel. Yaa ngi dégg? Léegi nag loolu il fallait maanaam ñu jël ay sëriñ yoo xam ne tey comme l'école des fils des cheikh, affaire yooyu, yaa ngi dégg, yooyu yëpp pour hypnotiser maanaam mën a noot nit ñi à travers les sëriñ, parce que ñoom ak sëriñ yi maanaam dañ doon collaborer. Aywa, Abu Jamil, wax nga dëgg de, mais nag Sénégal loolu la ñu riire. Gis nga tey sunu base, ñun dañoo wàcc sunu yoon, mooy tawhid. Lii ngay gis yëpp, lii ngay gis muy am si réew mi yëpp, Ñàkk maanaam tey tawhid, ba si man mii di wax, ba si yow, ba si ñi nekk si groupe bi yépp, tey doyo taw te tawhid dëgg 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 dëgg, est-ce que maîtriser nañ ko? Est-ce que maanaam maîtriser nañ ko? Parce que tey loo gis rek par étape la, yaa ngi dégg? Il faut nga wàññi benn, yaa ngi dégg, doog a dem si maanaam tey ñaar, ñett, yaa ngi dégg? Wante bu fekkee maanaam dañoo rate loolu, moo waral maanaam tey lii ngay gis yépp mu nuy sunu entourage. Te loolu mooy base bi. Bu nu fexee ba maanaam tey tawxiid, maanaam tey lu ëpp si nit ñi xam ko, di ko doxee, di ko waxee, wallahi jàmm ak salaam tey mooy loolu, mooy loolu. Parce que tey lu bëri ay masala yu bëri nit mën nga koo umpale te maanaam xam maanaam tawxiid, xam tawxiid. Gis na lii di xew, phénomène yii di ñii am histoire bi di maanaam am Tuuba sax, ñàkk tawxiid moo waral loolu. Wallaay bu nga ko fa implanté woon, te gis na ñiy xeex dëgg-dëgg ak lu sunna wal jama, maanaam seen xeex dëgg mooy tawxiid, ba nit ñi bañ a xam doye sunu borom, xam ne Yàlla kese lan war a jaamu. Yaa ngi dégg? Ñoom loolu la ñuy xeex pour nit ñi bañ a maanaam seen xel ubbeeku si tawxiid, ban maanaam tey dem jébbal seen boroom, jébbal seen bopp seen boroom. Yaa ngi dégg? Xam ne seen boroom moom kese moo leen moom, moom kese lañ war a jaamu, moom kese lañ war a wóorul, moom kese lañ war a yaakaar. Loolu bu nga xasee xam, di si dox, di si maanaam tey di si liggéey, da yaa ngi dégg, di si tëdd, di si yeew, wallahi réew mi day jëm kanam.
Cheikh, li ngay wax dafa am solo de. Gi nga tawxiid du soppi, du xewi benn jamono. Tawxiid jamono yëpp dañ ko war di jàngale, jamono yëpp dañ ko war di jàngale, ndax moom mooy base mbir mi. Loolu su baaxee daanaka lépp day baax, waaw. Waaye su baaxul, su màbbee, dara du baax. Te ñetti xeetu tawxiid yi daanaka Sénégal sax maîtriser guñ ko. Majeure partie sénégalais yi, boo leen waxee tawxiid sax, ñoom duñu xam xaqiqatu tawxiid dëggantaan, duñ ko xam. Comme yow ni nga mën a toogee wax ni ñetti xeet yi moom mooy ñetti xeetu tawxiid, détaillé ko, faram fàcce ko. Am na koo xamante ni sax boo waxee ne kenn warta ñaan kenn ku dul Yàlla, xam nga lu mu lay tontu? Danaan la yow kon yow doo ñaan, kon yow doo ñaan. Exemple, doo ñaan doomu aadama ak yu demee noonu, te fekk ni yow waxuñu ñaan boobu ngay ñaan doomu aadama boo xamante ni day dund, déedéet. Waaw, kon tawxiid dañ cee war a góorgóorlu, rawatina ak sa Sénégal nga xamante ni même xataa ba ci politiciens yi, li ñuy jooy ci ñi nga xamante ni naa la tudd, dañ leen di ger, wala soit ñoo xamante ni dañuy lekk xaalisu réew mi yu demee noonu. Lépp lu yàqu daanaka mën nga nañ ci société bi, ñàkk tawxiid moom moo ko waral. Kon léegi fan la ñu war a concentré wu? Mooy ci tawxiid, fexe màbbal bokkaalekaayu Yàlla yi. Kon boog nit ñi mbir yi ñuy teg di ko bokkaale Yàlla, comme lu mel ni seen sëriñ seeg yu demee noonu nga xamante ne mooy li ñuy waxtaanee nii, ñu fexe ba lool daanu. Bu lool daanoo rek léppay jakk. Waaw, parce que xërëm bi moom, comme ni yonent Yàlla Ibrahim defoon rek, boo daanelee xërëm bi dootuñu amati fa ñuy ka ñuy jaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna mi leen nuyu, di leen siyaar, di leen kontaan. Nuyu Abu Jami, Sëñ Saaliw ak mbokk bi ñu ko si numéro bi, képp ku sa numéro ne si groupe rek. Macha Allah, mbokk, kàddu yi am na solo. Maanaam noteel googu sax ñu noteel Tuuba bu taw leeroon seen bopp, nguur ga daan nga xam ne ñen ñe teg ak nguur seen kaw, ñëpp ne dem liggéey. Waaw, ñi leen di xëy seeni di leen servir, dem jaamu ji Yàlla, dem liggéey. Bu yàggee sax tawhid, réew mu la ëpp tawhid si réew julli gën laa développé. Waaw, ndax bu waa kenn du nekk di dox si ndigalu kenn ngir bëgg sa ak pay ëllëg yow ma fi am ngoo xam ne nit ku moo la koy pay. Waaw, tawhid daal du ko gaari amul, te tawhid moom bu amul nit ñi jullit du mos a benn.
Ndax bu amul ku nekk da nga fas loo xam ne lislaam du la ko fas loo, nga yaakaar ne loolu lu baax la.
Waaw mbokk yi, kon xam naa foofu la ñuy yemale waxtaan bi. Barakallahu fiikum wa jazakumullah xayr.